Bokk na ci teggiin soo agsee rek fexe ba gaawu nuyu ña nga fekk si te bañu yeex ba kenn di la ca njëkk a nuyu. Boo yeexee nag ba kenn njëkk la caa nuyu, nanga ko daldi fay, ndax delloo ab nuyoo moom weesu na sunna, dafa àgg ci fardu kifaaya nin ko waxe woon léegi. Li gën nag mooy koy nuyoonteel ngeen bañ a yem ci baati nuyoonte yi te jàmmante, waxante wax ji tey bala moo nuru ne daa am lu dox seen diggante. Saafoxante itam muy joxante loxo lu ñu sopp la te teggin la lool. La ca gën sax mooy saafoxante te defee ko ci ñaari loxo, nga jox ko sa ñaari loxo mu jox la ñaari loxoom. Teewul nag bu ngeen joxlantee loxoy ndeyjoor itam mu baax. Bu ngeen joxlantee loxo noonu nag bul yàkkamti ba gaaw a rocc sa loxo mel ne ku ragal li ngay laal. Dañoo bëgg rek ku ne jàpp bu dëgër ngeen door a bàyyente. Ndax ne gaaw a rocc sa loxo mel ne kuy këf sa loxo daal dañu ko sib, taamuwuñu ko. Li fekk dindiwul loxoom daal bul dindi sa loxo, lu may nag mu nar a yàgg ba tee leen def leneen lu baax. Kon nag say boo rocci sa loxo dem ci leneen. Bi ngeen di joxante loxo noonu itam na ngeen ñaanalante aw yiw, na kenn ku ne ñaanal boppam aw yiw, ñaanal ko ka muy nuyool. Buñ ko defee rek Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Waxe nañ ko léegi ci addis ba.